Siyaare waat tey ñu dellu si waat ak yéen nag ci bi ñu doon wax ci wàllum ndigg lu métti, tànk yu métti. Dafa am boo xam ne frotté la. Frotté bi nag soxna Ummi la tudd, muy frotté boo xam ne nit ñi xam nañ ko bu baax, surtout diaspora bi. Frotté bi nag sama maam laa ko tudd, ki nga xam ne moom meññ mi sama waajuru góor, ki nga xam ne lépp ki waral lépp mooy sama maam yi nga xam ne moom lañ ko tuddee. Moo ñu yar, moo ñu tatagal suñu maam. Waaw, ci loxoom lañ nekkee nag moom, di ko ñaanal suñu borom gën a yokk ay leeram rek, xaare ko àjjana. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, muy suñu soxna Ummi, ñu ko tuddee. Am na beneen frotté boo xam ne, am na beneen bu ñuy boo xam ne moom suñu maam ji góor lañ ko tuddee, ndax ñun lépp li ñuy liggéey dañ koy rendre hommage di ko tuddee ñi nga xam ne ñoo ñu meññ, suñuy waajur yi. Suñu maam lañ ko tuddee, muy soxna Ummi. Am na beneen boo xam ne suñu maam ji góor lañ ko tuddee. Am na yeneen yoo xam ne sama papa lay doon, am yoo xam ne sama yaay lañ koy tuddee, ndax ñun li ñuy liggéey dërëm bi du génn gaal. Lépp li ñuy def, ndax ñoom ñoo tax ñu mën ko, ñoom ñoo ñu meññ, moo tax ñu mën te ay waajur yu baax, wutal ñu ay waajur yu baax, moo tax ñu tudd leen frotté bi. Frotté bi képp koo xam da nga am digg luy metti, tànk luy metti ak loos yu metti, ak fépp foo xam ne sa biiru yax yi da ngay sentir yax yu ruux ak yooyu, boo ko ci diwee moom dana sedd sedd goo xam ne da nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Muy frotté soxna Ummi moom nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax, foo la nit ñi wootee di ko laaj. Waaw, te képp koo xam ne nga am ab gaañu gaañu bu yàgg, jamonoy sedd bu ñëwee muy metti, boo ko amee incha Allah boo ko diwee rek dana sedd seddaay boo xam ne da nga sant Yàlla bu baax a baax. Mooy frotté soxna Ummi. Képp koo xam ne nag dafa bëgg a ñëw ci cabinet bi, da ngay laajte tableau bu gàtt. Boo ñëwee nga laajte magasin Baye Galas. Baye Galas muy jaay ferraille, bagage ferraille, kii bagage kii lay jaay, menuisier métallique yi. Baye Galas, boo laajte place bi rek incha Allah dana la woon place bi, te ñoo taxawal tableau bu gàtt la nekk. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a seetlu wala bëgg nga listixaar wala bëgg a am suñu jaar yu am solo yu ñu joxe, muy jox ci wàllum kaaraange ubbeeku nit, képp koo xam ne da ngaa ñàkk bayre ba nga xam ne foo nekk foo ne sax nit ñi dund la tudd, boo fexee da ngay fexee am jaaro bi. Jaaro bi moom ci wàllum kaaraange, ubbeeku, bayre lay dox, te day indi wërsëg, te lépp lu ñëw sa loxo da ci taxaw. Jaaro bi ni la koy liggéeyee, da ngay fexee joxe sa tur ak sa sant ak sa tur waajur jigéen, nga ñaataan nga am, ñu tàggatal la sa rawaan. Lépp looy lijjantee ci moom, rawaan bi moo la fa ji toog toll lool. Da ngay toog ba nit ñi sax dañ naan kii wërsëg bu ñu yor fan la koy jëlee, di la jiñ ay sacrifice yu kenn xamul. Fekk nag gis naa rawaan day yombal ay mbir. Fexe leen am jaaro bi. Jaaro bi dafa baatine, jaaro bu baatine la, maanaam boo ko amee dootoo sonn, te xaalis bi mooy daw di la wut si. Nga xam ne nit ñi dañ ñooy daw di wuti xaalis, waaye boo xoolee ñun mbokk sëriñ si sonn ñu te dina am fajuk aajo. Waaw, duñ sonn, te fu ñu toll dañuy am ay teraanga, fu ne la nit ñi joxe ay teraanga, xéewal di ñu dikke. Loolu nag li ko waral xam-xamu mag ñi la. Mag ñi dañoo amoon loo xam ne ay secret yu wér lañ yoroon. Am na secret yoo xam ne mag ñi dañ ko daan def ci saaku ceeb. Buñ ko ci defee saaku ceeb bi, mën nga ciy tibb fii ay da ngay tibb lu yàgg yàgg, saaku ceeb bi du jeex. Am na ay secret yoo xam ne tey ji buñ masaanam lu mel ne xew, dañuy jël ak buum. Am na ay secret yu ñu ci def, yeew ko ci taatu garab ga gën a ci digg ëtt ba, balaa yàgg nit ñëw yeewal dafa ab garab. Xam-xam yu mag ñooñu nag mu ngi fi. Gone yi nga xam ne ñoo doon gëstu, doon jege seen waajur yi, fekk nañ ci lu baree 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 bare. Bu yëgul am naa waa joo xam ne Dakar la doon takke soxna, Touba gi la dëkk. Sama benn xarit boo xam ne sama genn wàll la, xaritam bi di ko jàmbat loolu, ma am lu ma ko tegtal yu ma ko jox. Waaye waajooj de, barki Alquranul Karim, dafa maanaam dafa sant ci xew wa, te dafa dem na ba xew des 3 fan moom ay jafe-jafe. Ma jox ko tegtal boobu na ko nag li nga ma mën a ma kii dee sama nit, dama la koo ñaan rek nga wax ma ko te bu ma ci laaj dara, te kooku sama nit la, donte fu ma jëm maa ngi moom ñooy ànd, muy sama genn wàll, di sama rakk, di sama lépp. Waaw, loolu ma jox ko secret boobu, waa ji def ko gis ko. Man secret boo xam ne dama koy wax fii ci YouTube bi, seen YouTube bi rek, lu ma jël ba gis ko la, nekk loo xam ne secret yoo xam ne da ngay fentee secret di wax. Lépp lu ma la wax rek, boo ko defee da nga gis résultat bi. Jërë ngeen jëf.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew, soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar.